Booba mënoon nga cee tafaale Modou Mbaye, ndax maa moom ak séqoon live ba wax na ma wax. Te moo ne samay wax la ñu génne, samay wax la ñu génne.
Mais moom waxul lu garaaw. Loolu Erreur de Marème dafa demande, loolu erreur de frappe la.
Waaw, waaye rii waaye rii
Erreur de frappe de communication.
Waa d'accord, waaye rii, kaay ma wax la nag, kaay ma wax la de, yow sama sœur nga.
Dëgg la, maa ngi jéggal, rus naa sax.
Bu ñu woon ngàcca puuca lu mu gàtt gàtt, yow ñoo bokk réew mi, ñoo bokk Sénégal.
Mbaay bi benn la sax.
Te yow xaw ma foo dëkk, xaw ma foo juddoo, xaw ma foo yaroo. Waaye dem dikk Waa xaaral, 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 xaaral.
Mais yaa ma ne kat nawloo woo ma.
Yow dem dikk dem dikk sama géeru juddu nga.
Kilifa bu toll ni man troisième dame Sonko.
Yow dem dikk sama géeru juddu nga. Barki Seydina Muhammad, yow maanaam buñ ko toppat ba ci suñuy maam, sama géeru juddu nga mbaa nga ma ngay sama mbokk, ndax man samay maam buñ ko toppee ba ca kaw ay séeréer lañu. Ñu toppaat ko ba ca kaw, sama maam ma nga soqi koo ca Lat Joor. Kon yow wëlbatiku may ab géwal, ma war laa mën a fekk fu baax fu ne nag, taxaw jooru la di la wax lu baax.
Dëgg la.
Ma war laa mën a fekk fu nekk nag ñu di la néewal doole, ma dikk taxaw carrément ni eh.
Lii di mbaay.
Kii sama jigéen a wax la loo xam ni tabarkàlla maasàllaa, boo fa jugee ña la doon néewal doole dañ lay ragal.
Dëgg la.
Rii yow waroo maa taf di ma saaga ba pare. Li ci gën a garaaw mooy, est-ce que xam nga ni kersa bi dox ci sama digganteeg sama yaay moo waral 4 fan a ngi nii dégguma ko téléphone. Sama yaay su ma woowee duma ko jël.
Allahu akbar.
Parce que dégg na loo xam ni man doomam ji maa ko ko teg ba pare. Mag la. Am na 70 ans ba pare wëlbatiku xaw a tawat, feebar, jabet.
Ilaha illallah.
Ma déggloo ko loo xam ne man mii doomam ji nga xam ne dama ne ko woon maa ngi dem Ndakaaru yaay, su ma demee maa ngi wuti lu ma am, bu ma wàññi koo bu ma ñëwee teral la. Ma ñëw Ndakaaru far ndog ndog dal ma fi ki ñuy wax rii rii déeg fii ci live taxaw taggal mu dégg loo xam ni
Ay man sama tur ji yegg na fu mu warul yegg di.
Mu dégg loo xam ne nag, mu dégg loo xam ne nag maa ko ko teg. Am na samay nawle yoo xam ni
Dëgg la.
ñoo bokk ndey ak baay. Sunu baay Alaaji Mbaay jur ñu ca Louga, sama bale Alaaji Mbaay doonoon daanan pur, musta dégg lu bon.
Dëgg la.
Sama yaay ajartu daba sàmm liggéey ci liggéey kër gu sell ga, liggéey bu rafet moo waral ma ñëw Ndakaaru, lépp yomb ma nag. Ma bokk ak ñi ma bokk ak ndey ak baay, ñu toog seen xol di seen xol di seen xol di naqari, te man maa leen ko teg. Ndax lan? Dama dugg ci benn live doon kaf. Rii man jàppeelu ma, jàppalu ma la dara de, barke alxuraanu karim, jàppalu ma la dara, barke Seydina Muhammad. Bu dee jàppal naa la dara, Yàlla bu ma jariñu, Yàlla bu ma fekkee sama njariñal njaboot. Accident bi ma dal, ma doon kaf ba coow juddu ca, moo la dal ba nga saaga ma. Ndax bu fekkoon ni tey danga kaa def ba pare ni maa tey, doo taxaw nii taxaw jàkkaarloog man. Kon man jàppalu ma la dara, jàppalu ma la dara de. Waaye maanaam sama yaay mi ma déggul 4 jours mu may woo, nangu ma koo jël, parce que bu ma ko jëlee am naa kersa mu ni ma allo. Barke alxuraanu karim, yow ñun géwal dañoo baax, ñun duñu dégg lu ñaaw.
Dëgg la.
Noppi gar mi lañu yor.
Looloo am.
Akamaa saf barki Dembo Njaay, dara musuma saf nag, waaye li ma dégg barki Dembo Njaay saf na ma de. Tëdd naa ci sama kër gii, tëdd naa ci sama kër gii man cundung, ndax bi coow li amee rek fa saasa rek, wallahi lazimi, sama jabar dafa takk ay bagaasam dem.
Iso, léegi joxel numéro, xale yaa ngi laaj numéro bi.
Déedéet, maanaam Waaw, dama lay wax ni la maanaam
Iso nag, Iso nag.
Iso lañ amul xaaral rek.
saf na la, dama lay wan ni maanaam saf na la, xaaral ma ñëw.
Waaw, yooyu passé na. Iso, yow da nga baax.
Déedéet, na wax, na wax.
Dee may ma ma ñëw, waa déedéet, may ma ma ñëw rii, may ma ma ñëw rek rii.
ma noppi rek Waxtaan bi di dem.
Waaw, may ma ma ñëw rii, may ma ma ñëw.
Ci leneen la demee nag, ci leneen la takkee ay bagage am, du si coow
Ah, vraiment.
Non, ma ñëw.
Joxel numéro bi rek.
Ma ñëw.
Iso, xale yaa ngi lay xaar, xale dañoo yàkkamti.
Waaw, xaaral, xaaral ma ñëw. Déedéet, affaire bi xam nga maanaam affaire bi du xaalis.
Iso, xam nañ ne du xaalis.
Affaire bi, affaire bi xam nga lan la? Affaire bi xam nga lan la? Dignité la ak ngor ak nga sàmm sa bopp. Teraanga ji Yàlla di jox nit ñu baax ñi yépp, Yàlla jox la ko te mosoo dégg dara.
Dara jékki-jékki rek ni salaamaaleykum, am naa kersa sax summi sama verre yi jàkkaarloog sénégalais yii. Yaa ngi may dégg? Bi mu demee am na kersa moom pour wax ma lan moo tax mu dem. Bi mu demee daf ma daa dem rek yónnee ma message, message bu gudd, xamal ma ni carrément judd na ci askan wu rëy, ndeyam jur ko fam ko war a jure, baayam jur ko fam ko war a jure, ndeyam ak baay musuñu dégg lu bon, mu dugg ci man dégg lu bon, kon man maa ko ko teg. Mu leer ni ma ni maanaam sama yaayoo ak sama doomi ndey yee, sama doomi baay yee, sama yaay ñi mu bokkal, sama jabar ña mu bokkal, sama jabar ay nawleem, ay bokkam, ñoom loolu lépp mana. Ma toog ci ruq nag.
Yeddaat sa bopp.
Ruq bu nuy wax, ruq bi xam nga nan la tudd, ruq bi ma toogoon?
Nu mu tudd?
Ruq mën a kan.
Dëgg la.
Ma dugg ruq mën a kan, toog jël seetu xool, seet sama bopp, yëlëb sama bopp, yërlu sama bopp, xool gauche, xool droite. Ma xool ñi li ci sama ginnaaw, xool coow yi ci gannaaw. Ma jékki-jékki sama xel dem ci Muhammadu Rasulullah wallazina maahu ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjada. Ma ne ndekam moom moo muccul ci coowal tax mu dégg loo xam ni ci àddina ku tàppe TikTok bi gis ko. Te bir ma ci ndiwin daa baax moom sama yaay baa xam nga ni ay doomam moo tax mu sacrifier boppam dem États-Unis. Sama yaay doom defalu ko dara de, lépp moo ko. Kër gi nu dëkk, étage bi nu njëkk dëkk, sama yaay ko tabax dugal ñu ci. Sama grand frère yi doon moodu moodu, sama yaay leen fayal ku ne 5 million ñu dem Europe. Man sama ba ma nekkee ca daara ji, sama yaay ma daan fayal. Sama papa daanaka deful ci ñun dara, lépp sama yaay la, lépp lépp. Te man moom rek laa xam. Bi may ñëw Ndakaaru tàgguwuma ko, damaa jékki-jékki rek ma ni sama yaay wàcc na, def na lépp, tabax na kër, yóbbu na ñii ñu tukki, yóbbu na dem maa ngam, def na lépp. Jóge naa ca daara ji nag, maa war a fas jom, ŋàbb sama mbuusu 20 ak sama ñaari ganaar ni cëpp croisement Cambérène di jaay ndaamaraas. Yàlla di ma dimbali nag ba ma agsi fii tey ci réew mi, nga xam ni bu amoon soxla million tey, bu ma woowee baat ak tontu la. Kon waratul dégg lu ko naqari, rawatina nag aas bi mu toll. 4 jours laa la wax de, man nga xam sama yaay ci journée bi daanaka digg juróomi yoon. Su ma yeewoo bala maa naan café wala wàcc lal bi danaa ko woo. Su ma ko woowee ba pare, bala maa génn danaa ko woo. Su ma génnee ba nekk ci yoon bi fa ma jëm danaa ko woo. Su ma wàññi koo danaa ko woo, ndax man lu ma am tey balaa jant bee sox sama yaay da ciy lekk. Waaye 4 jours a ngi nii sa dërëm duggul, joxuma ko sama yaay, woowuma ko, woowuma, mi ngi may woow, mënuma koo jël. Birama ci ndewén, xam naa ne yaa ngi seetaan live bi. Góor a maram jeeg, Cheikh Mbeng maram jeeg, wuli mata maram jee, maram jee maa jigéen njaay, balmaq yow laa am de, aw ma kenn ku dul yow, barke alxuraanu karim. Ku Yàlla bind nag, ndegam baaba laa mën a toog fii naan ko jéggal ma, muy sama moroom dëkk ci réew mi di wut may wut astamaak yow mii di sama yaay di ma jur. Maa ngi sukk fi sa kanam di raam tey tuub tey jéggalu te di la wax ni TikTok bii bu la neexee sax sama page bii mën naa ko supprimer ci sa barke, ci sa liggéey. Dangaa ami nawle, am ay bokk, am ay moroom, tabarkàll ñun ñëpp kenn mësu la ci xamal dara, ngay liggéey muy rafet nag, muy rafet. Birima ca nawet bal maaq yow laa am de. Ñi ma ko bokkal nag ñuy samay doomi ndey, taaw balaa jiital Binta Mbaay di sama taawum ndey, baax lool, gore lool, am jom, bëgg ay rakkam. Maa ngi lay jéggalu. Alaaji Aliou Ngoti Mbaay di taawum bu góor, baax lool. Bi fi góor gi jógee rek la jël relève bi, rek la njaboot gépp. Lu ma mës a dal, puso bu ma laalee sax Bala maa gis kenn gis la, maa ngi lay jéggalu.
Iso, baal ma de, baal ma de.
Riri, wax ko lu baax duma jafe. Barki Serigne Touba Mbàkke, wax ko lu baax duma jafe. Bëgg gi nga bëgg mama rek dafa doy sëkk. Fonk gi nga fonk mama dafa doy sëkk.
Dëgg la.
Olof dafa ni aw askan boo ci teralee kenn, teral nga ñépp. Te bi nga teralee mama rek nga teral askanu ngéwël. Ndax ñun mama la ñu am, mooy sunu xarit nag, di sunu lépp nag. Bëgg gun ko bëgg nag, mu jël ko nag delloo na ko nag ba mu mat sëkk. Kon yow loolu rek doy na wax la lu baax. Maa di sa xarit, nga bëgg ko, fonk ko, moo waral lu ko laal boo xëyee suba taal sa panel bii. Nit ku nekk nag la nga am nag ca ngay terlee.
Dëgg la. Sama gars yi, numéro baa ngi noonu.
Yow ku baax nga. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, xam nga lan moo koy wan? Rimus mi toog ci TikTok bi naan diw sa nangam taanu ndey nangam ak kooku du Rimus de. Rimus a ngi nii toog. Lii mooy yow. Ku am juddu nga, ndax am juddu moo weesuwul nga joteeg ab géwal ñëw fii naan baal na naan ñëw leen jàppale ma, ma teral ko. Ab juddu weesuwul loolu. Serigne Cheikh Gaynde Fatma dafa mës a toog ba mu yàgg daan ni bàyyi leen géwél yi ñu wax. Ñu ni ko lu tax? Mu ni géwél li muy wax ñaara koy bañ: ku amutub juddu baa ku amut lu mu maye. Te yow ñaar yépp benn dalu la ci. Ku la wax lu baax nga teral ko, waaye dafa fekk ni nit amul lu dul boppam, te nit boppam da koo jege, te ku wanteer sa bopp nag jar njëggu la neexul. Te wanteeroo sa bopp moo waral lu la waay wax baa lu la waay def nga fayu rek, loolu kese la. Kon yow wax la lu baax méttiwul, jafewul. Marème, yow tamit nit ku baax nga.
Dëgg la.
Gis nga, lii mooy Sénégal de, bu la ci kenn nax. Lii mooy Sénégal. Ñun bi ñuy ñëw ci TikTok bi, suñu objectif nekkul woon que ni ñëw ci TikTok bi di xeex mbaa di xuloo mbaa di waxante lu bon. Déedéet. Boo dee xool ci TikTok bi, ñi kenn ëpp ñu fi ay vues wala gën ñoo baaxle ay plateforme. Te lan moo nu ko may? Wax lu baax. Bu nu toogee ñoo ngi wax ba mu rafet, di def ba mu rafet, diggante bu yàqu ñu jógal ci sunu grain de sel ba mu rafet, ba pare boole ko ambiance, daa di kaf, daa di foo. Loolu la ñu amee ñëpp. Bu dul woon keroog bi ma duggee ci sa live wax lu baax moo tax ñu xamante, ndax tey ñu ngi ni séq waxtaan bu neex, mu neex lool nag. Sénégalais yépp ñëw toog, kenn ku ci nekk naan ndeysaan, kenn ku ci nekk boo amee sa dërëm ba sa ñaar dërëm, tabarkàlla, nga yéene ko kii wax lu baax. Moo tax tabarkàlla laaw la jot lu waay di mën di wax baa lu waay di mën di def, ngay def lu baax, di wax lu baax. Wax lu baax amul prix.
Dëgg la.
Ñun bi nu Yàlla naree teral dëgg ak bi nu Yàlla naree suturaal dëgg, daf ñoo boole ci waykatu wax lu baax. Barki Serigne Touba Mbàkke, bi nu Yàlla naree teral dëgg, daf ñoo boole ci waykatu waxkatu lu baax, defkatu lu baax. Ñu dem nag ba am ci am muy fonu seen ñu ni nawle yaa ngi ne xoolal tur bi ñuy woowee rek, da ngay fier ci sa bopp. Nawle yaa ngi ne. Kon nag yow wax la lu baax méttiwul, jafewul. Nit ku baax nga, nit ku gore nga, ku bëgg lu baax nga, ku bari personnalité nga, ku xam sa bopp nga. Maa ngi lay ñaanal Yàlla na nga am bisub jàmm ba wooma ni ma Ismaïla Mbaye, ma ne la naam, nga ni ma Ismaïla damaa bëggoon dañ may indil waru gar, damaa bëggoon nga dikk nga toog.
Xale yi nee nañ nga xool wéef bi daal. Ki yéen a bokk mbaay.
Barki Serigne Touba Mbàkke. Kon yow ku baax nga rek, ku yiw nga rek.
Ku laa biir nga rek. Beneen chose ma waxaat ci beneen chose Rimus, loolu ma gën naa nag su ma ci waxee ba pare nga jàppale ma si ci sama digganteeg Modou Mbaye, ndax dafay am ñoo xam ni ñu ngi woo Modou di ko chargé. Yaa gën Ismaïla, yaa ko gën a yaru, yaa ko gën a teey, yaa ko gën a neex deret, yaa ko gën a, yaa ko gën a, yaa ko gën a. Te loolu bu dee ci man mënut a yàq sama digganteeg Modou. Waaye loolu ngeen koy wax.
Mais xoolal Wave bi.
Mën naa toog ba bu mel ni instant mu jékki-jékki yëg boppam. Ki mujjee dugal dërëm la dugal, jërëjëf. Teraanga ak posona yam dara du ci tuuti, loo ci xeeb rek mën na laa rey. Jërëjëf, li nga am nga dugal, te keneen ku ko topp ndoyit kenn du la ko tere. Te loolu baaxul ci sama digganteeg Moodu. Moodu maag moom dañoo ànd, ànd bu rafet nag, ànd bu rafet lañu ànd, ànd bu rafet. Te li dëggal ànd bi, Yàlla lañ teg ci diggante bi. Ndegam ay kilifa yu mag ñoo ko munta yàq astamaak nag appelu TikTok. Ndax appelu TikTok ba mu xamoo ku lay woo, boo demee sax koo xam ne si da maanaam daa togg ab añam ba añ ba xëm, añ ba neexul, goro ak njëkk yee sippi ko mu xoole rek neexoo ko rek mu ne xaaral ma jaxase leen. Kon loolu na ngeen ci def très attention bu baax a baax. Sama diggante kii mënu ko yee, mun leen koo yàq de. Jaaji dem mi ci rengaay mii, kii dafa gore de, kii dafa gën de, kii dafa bari maanaa de, kii dafa bari personnalité de, kii dafa xam boppam de. Kii ma jàkkaar lool, borom kap bii, borom kap bii ma jàkkaar lool, sama digganteeg moom la koy yàq juddoogul te ndeyam dee na. Sama xarita, barke Seydina Muhammad. Àndu Sénégal nag ci diggante ñaari góor nag, li ko mën a yàq dëgg nag, xam nga lan la? Xaalis mbaa jigéen, te bu ci nekk suñu borom musal nañu ci. Maa ngi lay ñaanal, yal na Yàlla guddal sa fan.
Amin.
Yàlla yokk sa
Amin.
Jàmbaar nga, gaynde nga. Kontaan naa trop ci yow. Xanaa di la dolli rek ak di la yokk. Bi nu xamante ak léegi yàgg na yàggul, maag yow suñu ànd li muy neex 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 ak li muy rafet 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 5 at la, waaye 5 at yi mi ngi mel ne 100 ans la nu dund, 100 ans la nu ànd. Ndax mu neex lool, bu naqari woon tubaarkàlla du 5 at danga naan dangay ñëw naan ne 5 at dong la. Waaye naqariwul de, lu mu ci mën a doon ñoo ko ànd defandoo ko.
Dëgg la.
Fu mu mën a doon ñoo fa ànd demandoo fa. Barki dem boo njaay yàggul dara bi visa France taxawee, muy benn visa danga ni ma jël ko te dem, ma toog xaar la. Boo demee mel na ni ma yaa dem baax, fii la mën a yem. Yal na Yàlla guddal sa fan. Riir yi.
Amin.
Maa ngi fi amagul 42 000. 42 000 yi daa mel ni million ci man. Mel na ni million ci man.
Dëgg la.
Barke Seydina Muhammad. Rafet na lool, kontaan naa, sama xol sedd na ci yow guy. Yal na Yàlla guddal sa fan.
Amin.
Bu ñuy jokkoo waat, yal naa jokkoo ak yow nga ni ma dañ may may soxna. Dañ dégg naa dañ may may soxna sax, dañ may maye.
Waaw.
Barke Seydina Muhammad. Amar xarit, waaw, moom rek mooy sama xarit.
Ñu ngi jéggalu sa yaay bu baax.
Moom rek laa Waaw, mooy sama xarit. Riir yi waxal ko dara nag, bu ko defee mi ngi la xam naa leen mi ngi lay déglu.
Marème, ñëwal, Marème siifal ma.
Waaw, fa tubaarikàlla, xale yi damay wax naa nañ tappate waa Wave bi na mot 100 000 balaa ñoo wàcc. Numéro baa ngi noonu. Ismaïla, ñu ngi jéggalu maire bi, di la jéggalu. Du dëgg, xelu xale yi ñu dal des fois ay rab dañuy jàpp.
Waaw. Di ko andil guro.
Du dëgg, fa tubaarikàlla, ñu ngi indi guro di sukk du sukkee Ndakaaru ba Louga. Maam booy, yaay booy, ñu ngi lay sukkal di la jéggalu.
Waaw.
Jéggalu askanu ngéwél gépp ak askanu mbayam. Yéen da ngeen a riis. Géwél dafa baax. Ay faaris ngeen yéen, yéenay tagg ñoo xamante ni ñoo yéen a leen ëppale. Géwél mooy fekk ko amul dara, kawel ko ba mu kawe, fekk moo ko ëppale.
Dëgg la.
Yéen da ngeen a baax, ay raba ñuy jàpp des fois wala ñu nekk suñu période. Tubaari kàlla, maam booy, ñu ngi sukk, waaye seef suñu jeeg bi, suñu aawa VIP bi, yaayu xale, yaayu Maane mbaay, notre aawa national, fa tubaari kàlla, seedu séeri Moodu Mbaay, séeri Iso del si waatal kër gi neex fa tubaari kàlla, masàllaa.
Waaw.
Ah seef, gis nga Iso li mu ci def tey, noir la ci def de, bleu noir la ci def, te xale la. Iso xale la, dara tojagut ci moom fa tubaari kàlla, jantal maara, taalibi Sëriñ Fàllu bi.
Dëgg la.
Iso mu baax mi. Iso mu gën mi, min Màkka, min Medine, fa tubaar ey waay boobu sourire laay laay la la musuma gis lii nga jantal mbokkum yaayu Moodu Mbaay li problème bi.
Na ñibbisi.
Ah kor chef bàyyi maane.
Problème bi jeex
Ah, xale yi bég nañ, barke Sëñ Tuba, yoo ree la jàpp, ay mer sax jàpp la, ñàngal jàpp.
Wallaay ndeysaan.
Ah, nga baax, bari valeur. Man moom dama la bëgg naturel, dëgg Yàlla.
Wallaay.
Ah.
Wallaay, man maa la gën a bëgg.
Fa tubaari kàlla, riir yi seen jigéen la.
Waaw.
À partir d'aujourd'hui, avenir u Iso ci loxo riir yi la nekk.
Déggal loolu. Waa léegi riiri riiri riiri, xam nga lu ma rey? Sama problème mooy maa woyaat wi may xase man.
Li ma lay xasee loolu laay def.
Te yaa ngi nii di ma teral te yaa ngi nii di ma teral.
Dama doon xool rek luy metti. Xuloo moo mel noonu, di dangay wax rek di dem.
Maam xuloo moo mel noonu, da ngay wax di wax rek, te li ngay wax tegoo ko fenn. Léegi nag man sama problème mooy boo dee ma woyaankat bi, yow da ngay woyaan, maanaam foo dee woyaankat bi rek, maanaam xëcc naa grand mbubu ba ma gën a jege, këppoo ko, fas yéene woyaan bi.
Ay Yàlla lii.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke, loolu rey na ma, barki Alxuraan, loolu mënutuma ci dara, loolu rey na ma.
Baadu boo xëccee grand boobu bi rek, sa xel si loolu lay def.
Maanaam man boo nee ma woyaankat bi rek, grand mbubu bi ma gën a jege, barke borom Tuubaa, moom laa naan caaw rek këppoo ko ni der. Xoolal, am na benn vidéo boo xam ne ci Youssou Ndour balaa ko def, waaye nag may nuy passage Astu Bay jéeri ngoone maalaw be sàmba kulimi ci séngi ndaat ma faari kumanda ama tax. Maanaam ci jour boobu li may am naqar naqar yépp, Astu Mbaye ko giifal. Ci jour boobu laa dajeeg moom ca Youssou Ndour ga. Youssou Ndour di ko woy woy wu rëy, di ko woy, tubarkalla, laaw la cat. Soirée ba jeex, ma daw ca porte ba muy génnee, daw tatafu ko rek, yuuxu ko. Jéeriloo bi ngoone maa samba ak Faali ngoone maa samba, labsukaa bi ngoone maa samba, way wi la Youssou Ndour way moo la mag. Maretu añ sa yaay bu demee ensemble danaan ko bureau mbaa ngi nii, yàgg nga ci daal, yàgg nga ci jom. Mu ubbi posetam, xool ko lëx lëx ba mu yàgg, daane li ma yor fii man rus naa la koo may, topp ma. Ana sa oto? Ma ne ko ma nga ne mun ma topp ma. Defal nu teraanga joo xëy ni maa ngi Moodu Mbaay laaw la cat, ku ne bëggoon naa doon ñun. Faali kuma ndaama, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na la fi Yàlla bàyyi, xel yi bàyyi la fi, nga dund 100 ans sans ordonnance. Yaa ngi ci hôpitaux yi, yaa ngi ci prison yi.
Dëgg la.
Tabarkàlla, laaw la cat, yaa ngi ci prison yi, yaa ngi ci hôpitaux yi, yaa ngi ci orphelinat yi. Te laataa ngay teral kenn saw askan ñu njëkk a mànd ci sa teraanga. Yal na Yàlla guddal sa fan.
Riiri lii de mooy wayaan. Maanaam wayaan bu ñu ko waxee mooy